Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon tey jii ñu ngi ñëw fii am loo xam ne moo ñu yëkkati woon, muy vidéo boo xam ni kii toog nii daf koo def, yaakaar naa Sëriñ Alassane Fall, Cheikh Mbacke Sakho da koo def. Man mii ci ñi ko njëkk a tasaare laa def. Ku dem ci site bi da nga ko gis, murid yëpp jot nañ ci. Muy nag loo xam ni lu naqari ñëpp la, ndax wax ji dafa néew ay teggin.
Sëñ Tuubaa ak ndawul Yàlla lu mu mënti doon, dama koy wax jamono bu ne, kenn ku ci sañ a ñëw du wut ab xaaj ci diine amut, ndax ñoom leer na leen la leen seen borom yónnee, xam nañ ko te duñ ci wàññi dara, duñ ci yokk dara. Sëñ Tuubaa yi foofu rek la tegu, la ko boromam santoon, yokku ci dara, wàññiwu ci dara, nam ware noonu képp la ko defee. Te loolu mooy ñëw yeesal diine, jàngale ko ci njàngale win wa nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la ci doon doxe, te ci loolu it la yar ay ñoñam. Lii ñuy wax yoonu murit du lu Sëñ Tuubaa sos. Mbiru xilaafa yi am fi du lu Sëñ Tuubaa digle. Njaboot Sëñ Tuubaa mooy mbokk, mooy ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke, loolu du yëfu Sëñ Tuubaa, tappale la. Njaboot Sëñ Tuubaa, képp ku aju ci Sëñ Tuubaa, ku ne aju gu wér ci njaboot Sëñ Tuubaa nga bokk, loolu mooy li wér. Te Sëñ Tuubaa jamono bii ñu toll, suñuy xool dëgg-dëgg noonu mooy ñi nga xam ne ñooy tuddoo murid, di ko wutal ab xaaj, di ko wutal ab tariixa, di ko wutal aw yoon. Ndax nit ki la ko borom santoon mu ñëw def ko sa defin wa gën a rafet, bàyyi koo fi ay nit ñëw taxaw fi aw yoon di ko tuddale, maa di ko moomale, loolu jafe-jafe mënu koo weesu. Te loolu nit ñaa ngi ciy nekk di ci dox sax ci bu yàgg ba léegi, te gisuñ mu am benn résultat. Résultat mooy su fekkoon ne dëgg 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 ñii fi ne ñu leen tuddee njaboot Sëñ Tuubaa ñoo wuutu Sëñ Tuubaa, konoon la Sëñ Tuubaa daan def ci nit ñi danañ ko mën a def ci kenn, amul ci kenn kuñ koy def. Wax jee fi ne rek, ñoom seen bopp kuñ ci naw ci njàmbaare su wéetee dana xam ne diggante boromam lu ko ci leerut moo ëpp fuuf la ko ci leer. Ndax ñoom xamuñ yoon wa, amuñ ndigal lay war a mën a tax ñu dooni sëriñ, amuñ ko. Ndax Sëñ Tuubaa lenn mooy li fi ne, suñ borom da ko joxoon ndigal boole ko ay nit, sant ko lam def ci moom mu def ko ci ñooña. Loolu Sëñ Tuubaa def na ko ci ñi nga xam ne suñ borom ñoom la ko boole loon. Ginnaaw loolu suñ borom tànn ca ña ko soob ci biir ñooña, jox leen ndigalul yar, jaayale ko ci Sëñ Tuubaa. Loolu la ñuy wax seexal. Seexal ndigalul yar kepp la. Te loolu suñ borom a koy joxe, du lu nit di joxe. Suñ borom joxe ko jaale ko ci Sëñ Tuubaa, suñ borom jottali ko Sëñ Tuubaa, jottali ko nam ko war a jottali. Te Sëñ Tuubaa ñam doon jottali ak seexal, ñooñu nit ñi xam nañ leen bu baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall, fu ko nit tudd nit ñi xam nañ ko. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nit ñi xam nañ ko. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nit ñi xam nañ ko. Sëñ Daaru Asan Njaay nit ñi xam nañ ko. Maam Cerno Birahim nit ñi xam nañ ko. Sëñ Mandumbe nit ñi xam nañ ko. Sëñ Masamba Diop Sam nit ñi xam nañ ko, ak ña sa topp ñëpp. Te kenn ku ci ne xam na ne ñooñu ay jant yu wér péng lañu woon, dara raxutoon ci ñoom. Te la Sëñ Tuubaa daan def ci ñoom, képp ku mës a jaxasoo ak ñoom def nañ ci yow lu ni mel, nga xam ne ñeewoo keneen. Ndax lañ def ci ñoom daa wér, la ñuy def ci seeni ñooñ it daa wér, te ndigal lañ ci am, ndigalul Yàlla. Sëñ Tuubaa da koo jottali képp. Te kenn ci ñun déggut ndigal loolu Sëñ Tuubaa jox ko kenn ci ay doomam, amul. Sëñ Tuubaa amul benn doomam bu mu jox ndigalul yar, amul. Te ku amul ndigalul yar fa Yàlla, benn nit topp la ak junni nit topp la ñoo yem ci yow. Kenn koo ci mën a yar ba mu yegg ci boromam mënta ne. Sonn ci jëf nag mën naa ne, sonn ci yor alxuraan di jàng ko, yor kurus di wér ak yooyu mën naa ne de, waaye yeewu ci Yàlla du am. Ndax suñ borom da leen a joxul ndigal la, te Yàlla kum joxut ndigal munoo yee kenn ci Yàlla. Mais wa daahiyan ilallahi bi iznihi mooy tax nit mën a doon siraajam muniir. Jamono bu ne ma leeral ko.
Woote wut ci Yàlla ci ndigalul Yàlla, munoo doon làmp bi leeralal kenn ci yoonu Yàlla.
Yaakaar naa kuy wax di wootee ci diine, booy wax ak kilifa, wax ak nit ñoo xam ni ak nuñ mën di mel, ay millions ngi nit a leen yaakaar, ñu gënal leen seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen dund, gënal leen seen bakkan, gënal leen seen liberté, gënal leen seen alal ak seen i doom ak lépp. Yaakaar naa kuy wax ca ñooña war ngaa tegginal wax ja. Waaw, te bala nga caa wax it war ngaa seet ndax li ngay wax loo war a wax la, ndax lu sa yoon nekk la wala lu sa yoon nekkut la. Li nu yëkkati nag ñun ci sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Abdul Ahad lañ jógee, jokkoo na ak sëriñ Basiru Mbàkke mu sëriñ Abdou Khadir di porte-parole xalif général des mourides, sëriñ Sidi Maxtaar, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Sidi Maxtaar it jot na ci, am na ndigal loo xam ne jox nañu ko. Bala maa egsi ci loolu nag, ñun li ma lay leeral rek mooy comme yow def nga droit, moo xam constitutionnaliste nga wala lu mën doon, xam nga ni c'est la constitution sénégalaise dafa garantir la liberté de culte. Nit ku ne sañ ngaa gëm li la neex, sañ ngaa jaamu ay xëram, sañ ngaa defari statue di ko jaamu ci Sénégal, lu la neex sañ nga ko def. Waaye nag bul dugg ci jaamu la jàmbur di jaamu, bu ko ŋàññi. Te bu fekkoon ne da nga doon wax rek di dendale ak a booral, ñu xam ni ñun nga ci jublu, waaye tuddoonu ba tey mën naa bañ a garaaw, waaye da ngaa tudd ay tur. Li nga xam ne moom lañ gën a gëm, nga xam ne mooy fondement gëmuk yoonu murit, nga ŋàññi ko, weddi ko ci anam goo xam ne teggiinuwut, wax ci ne ay tappale la. Yoonu murit tappale la, ay turux yi tappale lañ. Xalif général di murit, ay xalif général yooyu yëpp ay généraux ay tappale la, màggalug Tuubaa tappale la.
Sëriñ ci seen bopp képp lañ ne tànnal askan wi ci lañ ne. Xew-xew yu dul jeex yi jëmut fenn. Màggal Tuubaa gi ñii ñu ci sonne nit ñi di bàyyeekoo fu rek dem Tuubaa, sëñ Tuubaa jàngalewut loola. Sëñ Tuubaa fu waaye ne nanga ko fa defee la wax. Dem nga ñuy dem dajale Tuubaa di ndigalul loolu, ku ko defit defoo ndigalul sëñ Tuubaa. Te ku am xel tey xalaat xam nga ne la sëñ Tuubaa digle woon mu ëpp mucc foofu li ñuy def tey. Ndax léegi màggal gu lu ne nga fa, jaxasoo baag ñollu yaag lu ne nga fa, te sëñ Tuubaa lam digle moo ëpp mucc. Ndax loolu moom du ci am benn responsabilité. Nit ñi ku leen woo ba sa kër, suñ ñëwee luñ fa def nga am ci wàll. Sëñ Tuubaa defut loola. Na kenn ku ne toog sa kër santale ma Yàlla. Lu fa waaye def it moom santale Yàlla la woote. Soo fa defee leneen yow la, waaye su ma la woowee ba nga ñëw nag, loo fa def ma am ci wàll man. Mooy gaag lu nee fa ne, loolu nit ñi xam nañ ko. Kon dellu leen te la sëñ Tuubaa digle woon, mooy seen jàmm tey, mooy seen jàmm ëllëg. Te loolay ndigalam it, te moo wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Yenn saa yi da nga dégg taalibe di wax naan lu man lu sëñ Tuubaa amut bugguma. Léegi nag leer na, lu sëñ Tuubaa amut buggu leen, kon bañ leen yoonu murit. Kon yoonu murit moom du yëfu sëñ Tuubaa. Su dee lu sëñ Tuubaa amut buggu leen, loolu moom bañ leen ko. Xilaafa gi it bañ leen, du yëfu sëñ Tuubaa. Yi ñu fi tëral la, organisation képp la. Ni fi tubaab yi nekkee woon jàppee nit ñi jaam, buur yi nekkoon fi jàppee nit ñi kii tubaab, maanaam jàpp nit ñi otage, ci loolu ni diine lu jàppandi la. Dañ leen di téye lu ne ñu yónni leen ci ngeen nekk ci di dox, te mënuñ leen a wax lu leer ci Yàlla. Loolu mooy li wér, lu mel ni mi di laa wax.
Nga xam ne loolu moom benn saaga munu koo gën a màgg ci murit nga wax ko, maanaam ci gëm-gëmam. Waaw, ndax ñun bu fekkoon ne liñ nekk doo dul dëgg it, sa yoon da cee nekkut, du loo xam ne du yow, ndax gone nga. Yow miy wax nii, man mii wax ak yow nii di toog di ab Baay Faal la, man Cheikh Ibra Fall jur sama maam, sama baay, waaye daqoo maa jàng. Waaw, gënoo maa xam liñ wax ci téere yi, dégg nga. Te loolu lépp ñoruma man. Li ma ñor mooy Sëriñ Tuubaa lam wax wala lam def mooy sama sunna. Ndax koo xam ne dafa dem ba corriger borom téere yu jiitu ya, yaakaar naa kooka umpalewut lañ bind. Te moom moo ko wax ne téere yu njëkk ya guddaay ba ak ñàkk a mat ga tax na ñu baree bari sànku ca. Waaw, te ay suma jaa'u bihi bil xaatima jitu bi zal kitaabi naasima. Kon kookee man lu mu def rek, bu ma ko gisul ci téereet, man loolu mooy sama sunna. Cheikh Ibra Fall yaa ngi ko défendre nga ko fa, défendre nga fa yeneen machaayix yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba. Cheikh Ibra Fall nekkul ci sariya. Boo xoolee yoonu murid, sa jëmmi Serigne Touba ci boppam, jëf ji mu jëf, jaar-jaar yi mu jaar, moo xam ne lépp nit ñi dañ cee teg seen loxo, teg ñi teg ci seen bët, loolu nekkul ci tarixa. Amul fenn benn addis boo xam ne wax na ni nit mas naa dem ci géej fi Sëñ Tuubaa jaar, ñu jaarale ko mu dellu si, nekkul ci tarixa, te muy dëgg koo gis, ak yeneen ak yeneen yeneen. Kon li gën a baax mooy ku ne sañ ngaa woote la la neex, waaye nga maandu.
Ndax bëgg sa daraja bopp tax ngay jéem a xañ nit darajaam, loolu moom yoonu murit dañ ko mayatut kenn, nangootuñu ko. Te itam ndigal moo tey murit yi, waaye wax ji nga wax def nañ ci nit lu ci loo xam ne lu tiis la ci lu ko waxut li nga wax nii. Léegi nag li leen téye, li nu téye mooy ab yar ak teggin, waaye nag yar yooyu teggin fi noonu ñun ñu ngi ciy bëgg a doyal. Ndax nag yoon wi ku neex lu neex waaye rek mu jóg wax xas saaga di gëm-gëmu jàmbur dañ cee sonn. Man de sañu maa jox kenn ndigal ndax ab taalibe laa, maa gën a bon ci taalibe, maa gën a xeebu ci taalibe. Waaye taalibe moom am na loo xam ne du ci xaar ndigalul sëriñ bi. Waaw, te lu mel ni nag maa ngi xamal ne képp ku ko mën a defeet itam nag maa ngi wax moo murit yëpp nag buñ ci bañ dara, ndax li nu Sëriñ Tuubaa jaral kat bu fekkee ne dëgg la ci nun war nañ cee jaral ñu lu ne ñu def ko nit, ñu tëj nu wala ñu rey nu. Waaw, kon lu mel nii képp ku ko defeti na murit yi dal ci seen kaw. Waaw, man loolu laay ñaan sama mbokku taalibe, bañu ma ci dara, li may wax na ko ñëpp dégg bay boon jàpp ma. Te li ñu wax nag nga xam ne moom lañ bëgg nga wax ko parce que da nga noo tooñ, da nga noo tooñ parce que tudd nga ay tur, wax nga fi sëñ Saliou dendale koog Béthio, Béthio nga xam ne melokaanam ak jëfam lu ñëpp ŋàññi la, nga wane ne kon sëriñ Saliou moo ko cautionné, nga xam ne kon sëriñ Saliou moo yar nit wala mu nangul nit ci loo xam ne l'islam nangu ko, loo xam ne daganut. Loolu tooñ nga sëriñ Saliou, tooñ nga waa kër sëriñ Saliou, tooñ nga murit yëpp. Xalifa généraux yi ngay wax itam ne amut yoonu murit nga ne ay tappale la, xam nga tappale moom mooy ay fen la.
Xilaafa gi it bañ leen du yëfu Sëñ Tuubaa, yi ñu fi tëral la, organisation képp la. Ni fi tubaab yi nekkee woon jàppee nit ñi jaam, buur yi nekkoon fi jàppee nit ñi kii tubaab maanaam jàpp nit ñi otage, ci loolu la ñu. Diine lu jàppandi la, dañ leen di téye lu ne ñu yónni leen ci ngeen nekk ci di dox te mënuñ leen a wax lu leer ci Yàlla. Loolu mooy li wér, lu mel ni mi di laa wax.
Ah, dégg nga, loolu man du ma ci argumenté, man daal li may wax mooy sa yoon nekku ci. Kon nag li nga xam ne dañu ko bëgg ay kilifa jox nu ko mooy li nga wax nii nga tuub ko. Waaw, nga tuub ko. Waaw, jéggalu murit yi, jéggalu sëti Sëriñ Tuubaa yi, jéggalu murit yi, ndax sëtub Sëriñ Tuubaa du morom. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa ci amoon lu may waxandi ba xam loo ñuy tontu. Bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp te di leen baalu àq tey jéggalu kàddu yi. Dëgg-dëgg wax yi may wax day luñ tàmbali woon la ci weeru décembre di ko wax, di leeral ci wàllu lislaam ak lu ñuy wax mujaddid, di ko leeral ba yegg ci Sëñ Tuubaa. Ndax man mii di wax ak yow, sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma lañ ma tuddee, sama baay ma jurit Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, sama maam Sëñ Tuubaa ko cheikhal ñu wax Cheikh Moussa Dramé Daaru Pakacar. Waaye man sama bopp la may wax, la ma doon wax yépp mu néew mu bari, ku ma xam Badara Bey mii xam na ma ay at, ëpp na 10 at. Du ma wax mukk lu may wax dama naan la alquran la, lu may wax dama naan la yonent sallallahu alayhi wa sallam la, lu may wax dama naan la Sëñ Tuubaa lii la wax. Ku ma xam xam na ne wuuta yëkkatiku daraja musul doon sama yitte. Ñi képp ku ma xam te dëkk ci wet gii ma dëkkee lu ëpp 10 at duñ dox dajeeg man, wootu ma daayira, wootu ma cant, wootu ma dara. Lii nga xam ne moom laa gëm di ko dund mooy Sëñ Tuubaa mujaddid la. Jamono bu ne nag képp ku may jaxasool damay wax ne kat Sëñ Tuubaa mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jamono bu ne benn buntu lay am. Xëy na nag dëgg la mooy wax jii ñu wax ju mujj, am na wax yu bari yu ko jiitu yu leeral loolu ba yegg si foofa. Amaana nit ñi dañoo jot ci wax yu mujj yi, waaye daal lu mënti xew, waaye daal lu mënti xew rek, loolu daal lu mënti xew, ñun daal ñoo ngi jéggalu.
Da ngay demandé li nga wax ne du dëgg.
Ma
Li ngay wax, da ngay wax ne li ma waxoon du dëgg. Sëñ Touba ci boppam li mu ci duwut loo xamante ni lu ñu teg dafa jaayante ba dañuy wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Sëñ Touba dafa jënd li mu yor, da ngay wax lu leer.
Waaw, léegi daal lu mënti wax, lii suñu jubluwaay daal du woon tooñ kenn, du woon ñàkke kenn teggin. Lu doon suñu yitte du woon tooñ kenn, du woon ñàkke teggin, du woon ñàkke teggin kenn. Comme suñu borom na dogal na daal mu demee nii, ñoo ngi jéggalu ñëpp.
Da nga naan ñoo ngi jéggalu li ñu waxoon du dëgg, sëñ bi.
Waaw, ñoo ngi jéggalu lañ waxoon ci képp.
Du dëgg, da nga ciy jaar, sëñ bi. Boo paree man ma jël kàddu wax li nga xam ne.
Waaw.
Man mi wax sëñ Saliou ma yar. Da nga waxoon du dëgg. Da nga koy wax lu leer nañ bala leneen a ci teg. Fee Fallou Fall yam ñun dañ koy wees.
Waaw, ñoo ngi jéggalu ne kon li ñu waxoon nii du dëgg. Kon Yàlla suñu borom def tawfeex, loolu daal lañ amoon nañ ci wax. Jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi jéggalu ñëpp it.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan Ci télévision Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amsatou Mbacké mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ci turu Jamhiyatu Xudaamul Xadim. Kii ñu toogaloon nii moom moo doon wax wax ju tegginuwut jëme ci ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasul, jëme ko ci njabootam gu tedd gi mu fi bàyyi ak jëm tariixa bi. Wax na léegi ne lim doon wax du dëgg, looloo li ñu taxoon a jóg. Bu fekkonte ne weddiwu ko woon it dañu koy tënk yóbbu. Dañu dul mayee ci kenn muy moom ak Béthio ku mën a doon nga yëkkati sa kàddu di wax ci yoonu murid lu defuwut. Doonu leen ci dara, ay waa ay màngaan ngeen ci. Ñun man mii di wax yow, Serigne Saliou lañ ma tudde, moo ma yar. Lu nit di jàng jàng nañ ko ba xam ko. Dañoo gis Sëñ Tuubaa mu doy ñu, ñu jël suñu bopp jox ko. Mënu leen a fexeet ba nit ñi maanaam ba Sëñ Tuubaa. Loolu leen ngeen bëgg ngeen xam ko. Képp koy seetaan télévision bi na nga ko xamee noonu. Ba ñu tuñ dara ci loolu. Ma yegg tuuti. Dafa am loo xam ne dafa xew ci jamono. Mbooleem gone yi doog a jóg bëgg dara jaag bëgg alal tax na ñu dajale doomi jàmbur yi ci ay xërëm ak ay ku njabar ak lu bon, di leen won ne le dara lañ te duñ dara fa Yàlla. Amuñ benn cërub Yàlla. Cërub Yàlla benn la, Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla teg ci loxoom, mu jëmbat ko ci doomam yi, téye taaliba yi nga xamante ne nangul nañ Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa yar leen, defar leen bañ mel niñ mel. Muy jant yi képp ko taxaw fenn di woote woo naa dara la, yoroo dara, ak njabar ki xërëm dong nga yor. Nun ñi Sëriñ Saliou la ñu tudde, moo ñu yar. Ca daara ja lañ tër bi yoo jàngale, jàng ba moo ko alxuraan, def lu ñu war a def. Kenn yërut fii ci teer yi lu ñu yërut, te loolu lépp dañ ko fa ne ñukk, xam ne Sëriñ Tuubaa dong moo ñu amal njëriñ, ñu topp ko. Ñu ngi lancé appel ci turu Jamhiyatul Xudaam, képp koo xamante ni wootee nga fa ci yoonu murit naan lii laa wala ngay ñàkk war ma yoonu murit ak ku tedd ki ak njabootam, ak ci lu mel ni ki li ma doon wax léegi ci ginnaaw ci télévision bi, ci jëmmi salafiste yeeg wahaabi yëpp yéen a ngi ci biir. Lancé nañu appel, duutuñu bàyyeeti kenn, amut tuub sax duutuñu jamal. Kii dañ ne woon dañ koy jàpp, tënk ko yóbbu, lu war ci moom ñu def ko. Maslaa mi day dakk, du ñuy dof, du ñuy jaaxil. Sëriñ Touba gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu fi bind kenn bindu ko fi. Ku ñu mën a waxaat koo xam ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari mooy Yusufa Nabahani ca Liban. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamalee ne ko Ahmadul Mbakki Maxrib yéen yëg si woo ko fii ci we, dikk na ba Mali gi ci Bàmba di wër Serigne Touba ngir jox ko boppam. Serigne Sam mi ñu doon jàngal xam-xam bayit yam jébbuloon Serigne Touba, man teg naa ci sama bët. Moom Yusufa Nabahani moom ku ko xamul mooy ki def téere bi ñuy wax Jaamihatu Karamatul Lawliya, mooy def téere bi ñuy wax Saadatu Daarayni. Serigne Fallou bi mu demee Mbàkke dem na ba gis ko. Kookee ci awliya yi njëkk a jox seen bopp Serigne Touba ci la bokk. Kon nag koo xamante ni yaag yoroo dara, yaag sa maama ka ngay topp liggéeyalu leen dara lislaam, wëlbatiku maanaam di dajale ni di leen jabar ak foo mën a nekk ciy tappaleeki fen ngeen nekk. Serigne Saliou mi ñu yaakaaroon fa Serigne Touba tegoon tànkam la ko teg. Lislaam la doon dund, liggéeyal Serigne Touba la doon dund. Ba ma amee 6 at laa nekk ci loxoom ba keroog àllarba ci guddi une heure, alxames fi dox aju mu dem ci boromam. Kon Serigne Touba, Serigne Saliou lam nekkoon ci njub la nekk. Ku nekk ci leneen lu nekk doon Serigne Saliou ci tappaleeki fen nga nekk. Na ko ñëpp xamee noonu, bawuma kenn nag, ñëpp laay wax. Ñiy woote wooy tariixa ay ceex ak wilaaya dañuy fen, kenn yoru ci dara. Ak wilaayatu ci Serigne Touba la yem. Da ko ba mu yeew da koo jëmbat ci njabootam. Mënu leen a fexe ba nit ñi ba Serigne Touba, dañoo bëgg Serigne Touba ba mu jaral ñu suñ lépp. Na ko ñëpp xamee noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Neexuma guddi, neexuma bëccëg, wallaay laazim, ndax sëñ Touba lay nooyee ak njabootu sëñ Touba. Xañ nañ ma sama doom nag, gisatuma ko, mënatuma am ci moom kàddu boo xam ni mën naa koo jot ci ndigalam moom. Ka ko def nag ku mu mën a doon, sama xol seddul ci moom, ànduma ak moom tey, ànduma ak ëllëg. Kër gi nag, billaahi wallaahi la azim, tey laa mës a dugg ci kër gi. Bu duloo nag lii nu wax sëñ Touba mu naqari ma ba ma jóg di seet fan koy waxe ak ku ma doon sama doom jee tey jéeg, wallahi azim, bu kaddu gii bu ko waxoon sëñ Touba ma fekke ko, danaa ko rey mbaa mu rey ma man, ndax man sëñ Touba rek lay nooyee. Ki ma xañ nag sama doom, wallahi azim, ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a def ci àddina, maa ngi moom daan ko layoo yomal xiyam.
Yoonu murit moom kenn da cee ëppalewu taalibe yi, ndax taalibe yi ramu taalibe yi donc bu doon jabootu boppam dong kon Sëñ Tuubaa du sos yoonu murit. Te ngir ngeen xam ni taalibe yi ak jàmbur yi dong nga tax ramu leen ak xeetali leen moo tax Sëñ Tuubaa sos yoonu murit. Yaakaar naa Cheikh Ibra Fall mi nga xam ci ñi jiitu ci yoonu murit la bokk, di jàmbur ci Sëriñ Tuubaa, loolu kon firnde la ci. Kon ñu xam ne ñoo moom yoon wi. Kon nag na murit yëpp maasaloo nag takkuwaat nekk beneen bopp ak fu mu mën di ne Murit yoo xam ne nañ ànd bennoo, képp ku ñu fa déggati nga yëkkati ay kaddu jëmee ko ci Serigne Touba, wala nga jëmale ko ci njabootu Serigne Touba, wala nga jëmale ko ci seexi Serigne Touba yi, mbooloo ya fa nekk nañu ñëw def nii ñu def. Buñ ko defut nañ la duma wala lenn lu leen neex lu ne nañ la ko def. Waaw, am na yoo xam ne du ma ca àgg, waaye xel moo ca àgg. Man nag maa wax lii te bañu ma ci dara. Waaw, te maa ngi koy ñaan murit yëpp, nañ ci murit yëpp maase ànd ci, parce que buñ ko deful day tappalekat yi ak fenkat yi danañ tas yoonu murit, ndax ñu ngi koy bëgg a tas, ñu ngi koy bëgg a xooj ci ay fenkat. Ndax fenkat moom boo ko gisee borom daraja lay doon, di borom xam-xam. Ni ko sëñ bi waxee nag, ñu ñi fi nekk di tappale yor ay tuuru Souleymane yi di tappale di woo mbooloo dañoo bari, te lu sell di la ñuy def. Am na ñu ma ci dénoncé bu yàggut, te xam naa leen ñoom ñëpp, dinaa leen dénoncé et je les détruirai un par un. Nañu ko xam, man ragaluma ci dara, ragaluma ci sama bakkan, ragaluma ci dara, dégg nga, te ñoom ñëpp xam naa leen. Bu ñu yoree seen i fen ak seen tappale, nañ ko yemale ci seen bopp.
Man maay Badar Bey, maa jiite daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Yàlla dogal na tamit mbir mi man maa ci jokkoo ak ñoom sëñ Fallou ñii, ñoom ñëpp man maa leen jox vidéo bi. Nëbbutuuma sëñ Cheikh mi ni mu ko waxee ba ma xamee léegi 10 at ak nangam, xamante nañu bu baax. Ñu bari ci mbokk taalibe yi ñoo moom ñoo bokkoon fu ñu doon jànge, ñoo bokkoon benn daayira, bokk nekk ci lycée bii, mu nekk ci daayira bi di ci dox dox gu wér. Mu jekki-jekki ba yàgg mu toog ne dafa am yu koy tere mbooloo mi. Ñun loolu lépp amut solo. Toog na di woote ci yooyu, léeg-léeg may dégg ay wax, mais yooyu man du sama problème. Léeg-léeg ma am benn téere bu sëñ Alaaji Mbàkke bind wala yenn yi Mouhamed, mais bu ma juumul ak Isaaxa ak yenn gaa yi ci bari yóbbante naan ba tàyyi ne leen joxal leen ma ko. Kon ñu jàmm dox seen diggante. Kee ay rakkam ñi ngi ci mbooloo mi, ñoom ñi kenn ku ci nekk koo bokkal ndey ak baay ngi ci mbooloo mi am la naqari. Kon ñun nii ñii doone suñu njaboot noonu la doon njabootam, waaye ñii ñooñu ñu doon suñu njaboot, ñoom ñi noonu la doon suñu njaboot. Bi ma ko waxee léegi dama ne ko sëñ Cheikh, li ma lay tënkal ci yëf yi du jar ngay répété waat vidéo bi naan nangam ak nangam. Kenn ku nekk di ko wax. Sëñ Fallou mi ngi ñëw. Li nu naqari ci vidéo bi lii rek la. Serigne Touba moo doon yar, Yàlla joxoon ko ndigalul muy yare. Bi fi Serigne Touba jógee gisuñu benn doomam bu mu jox ndigalul yare, te ndigal loolu ku ko amul mënoo àggale kenn ci Yàlla. Kon wax ji ni ñu koy dégg mooy jenn doomi Serigne Touba àggalut kenn ci Yàlla. Xalif général gii fi nekk nii ñu di ko doonante du yëfi Serigne Touba. Serigne Touba gannaawam lañ ko sos. Ñii fi nekk ak ñi leen jiitu ñëpp ci ay tappale la ñu nekk. Loolu la wax, loolu la ñu bëgg moom mii mu wax ko, tuub ko ni loolu maa ko wax, tuub naa ko.
Te ku amul ndigalul yar fa Yàlla, benn nit topp la ak junni nit topp la ñoo yem ci yow. Kenn koo ci mën a yar ba mu yegg ci boromam mënta ne. Sonn ci jëf nag mën naa ne, sonn ci yor alxuraan di jàng ko yor kurus di wér ak yooyu mën naa ne de, waaye yeewu ci Yàlla du am. Dañ leen di téye lu ne ñu yónni leen ci ngeen nekk ci di dox te mënuñ leen a wax lu leer ci Yàlla. Loolu mooy li wér, lu mel ni mi di laa la sëñ Tuubaa daan def ci ñoñam. Soo su dee ñoo fi nekkal sëñ Tuubaa ne nañ ko def ci seeni ñoñ. Munuñ ci leen wax rek ka fi ne, munuñ ci leen la sëñ Tuubaa daan def ci ñoñam, munuñ ci leen. Ku leen topp it dañ lay tàrdel. Kenn mënta def dara ci Yàlla te amoo ndigalul Yàlla. Ku amul ndigalul Yàlla mënoo def ci kenn lenn, te ñii benn ndigalul Yàlla nekku ci ñoom, daraay ndigal amuñ ko.
Ndax ay mag yi jëmm fi jógee ñëw ba yegg si fi di ko wax nii, moom mi jàmm dong la ñu séq ak moom, moom lañ ko yéene. Bu dul woon bu la neex ne anaamu dabirul umóor suñu yoon newu ci, duñ ko lijjanti, waaye boo tuddee turu sëñ Tuubaa laal nga ñëpp. Waaw. Kon loolu na ci bàyyi. Bi ñu fi ñëwee gana yi dugg nañ fi, xaw nañoo jëflante ak ñoom. Man maa fexe ba ñu génn, ma def si man mii di waxante ak moom. Lu ne mënoon na ci am ca du mujj fenn. Waaw, kon nag ñun loolu lañ leen di wax noonu.
Bon, li ma wax léegi rek ne maa ko wax, maa ngi koy jéggalu. Waaw, léegi li ma wax lépp maa ngi jéggalu. Maa wax ne li ñu wax ci màggal Tuubaa gi maa ngi koy jéggalu, tuub naa ko, kon du dëgg. Li ngeen wax ne ci maanaam maam yoonu Yàlla, ndigalul Yàlla, ku amut ndigalul Yàlla moo ca def dara. Maa ngi jéggalu, maa ngi koy tuub. Ci wàllu màggal Tuubaa ñu ngi koy tuub ba tey it, kon du dëgg. Kon daal wax dëgg Yàlla yaakaar naa loolu la woon. Waaw, kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu vidéo bi ñëwatee man dinaa ko xool, dinaa leen téléphoné ngeen tegal.
War nañoo teg parce que mu tegal sa ndey. Rus naa.
Gars yi génn leen. Noppil.
Il a fait des injures à l'encontre